Yeneen pays dañu gis ni en un an ils sont parvenus à réduire les accidents pratiquement de 50 voire même plus. Code bi, décret d'application bu génnee, am na sanction yu bëri yu ñu prévoir. Bu dee vraiment ngaañu ngaañ dafa am, décès dafa am, ñu situer les responsabilités, ñu enquête xool.
Ni ko yeneeni réew defee, agence bi ñu dénk sécurité routière ci réew mi màggal na bëccëg bi àdduna wërngal këpp jagleel fàttaliku ñi loru ci tali bi. Li ñu ci namm nag mooy ñaax ñiy jëfandikoo tali bi ci ñu moytandiku lépp lu mën a indi l'accident ci tali bi.
Muy lim yu jéggi dayo, Mansour, 745 personnes at bu nekk ñooy ñàkk seen bakkan ci 4000 victimes wala lu ko ëpp.
Bu weesoo xadi bakkan yi di rot, bu weesoo ñi ciy yàqu ci seen dund ba faaw, mais boo comptabiliser ñaata milliards ñooy dem ci àll bi, milliards yoo xam ni ñépp ko bokk. Ki otoom def accident ñàkk na, fi ñu defee accident bi am na ay tardement yi ci am, mais nguur gi itam yàq ñàkk na. Artisan bi nekkoon ki réparé oto bu paane ñàkk na. Mu nekk benn retombée bu am solo parce que ginnaaw oto moo yaatu. Mais ndaje bii Nanko Bakayoko demoon, bi mu fay dem ci suba, accident bi xewagul. Et pourtant exactement noonu lañ ko jàngate. Ab tali dafay am contrôle. Gis nga, nguur dafaw mu dëgër. Mënuñu topp lu ñee neex benn parti ciw askan ba tax nga def lu légalul. Nguur dafay def loo xam ne yoon la, yoon mooy contrôle am ci kaw tali bi. Bu ñuy wax wàllu corruption, dañ ko xeexee naneen, am na beneen méthode bu ñu koy xeexee. Yombalal ñi am oto ñu am ay papier, yombalal ñi ami oto ñu ami këyit, mais ab tali dafay am contrôle. Gis nga bi ñu commencé wàccee contrôle bi ci yoon yi ak léegi, accident yi dafa wàññeeku bu baax a baax. Mais ci temps yële, mois yëpp ma yële passe ay septembre, octobre, mais anarchie totale la woon. C'est-à-dire que nguur dafay dëgër ci décision boo xam ne jël na ko pour sécurité ñépp, mais du ñu bàyyi ab tali ak ñi nekk ci kaw tali bi muy mën ak sama morom ñuy daw nu mënuñu neexee. Maa ngi waxtaan ak benn gendarme boo xam ni spécialiste la ci wàllu routier. Ma ne ko lan mooy importance su montage ci kaw tali ci wàllu sécurité? Ku ci am xam-xam mu ni ma benn, mu jëm benn exemple, mu ne ma boo jógee campement Ngekoox di dem Gandigal, wala nga génne Fatick dëgmal Kaolack, nga xam ne am na ñetti montage, doo fa dawal mukk lu jaaduwul, te doo fa dawal te doo takk ceinture. Mun ma présence su homme de tenue bi ci kaw tali donc intimidation la pour chauffeur bi du def lu ko neex. Mais bu dee biir na leen diggante Fatick ba Kaolack, diggante Kaolack ba Koussanar, doo gis benn montage. Ah non, boo seetul Yàlla nag, sa comportement donc mooy feeñ ci kaw tali bi. Moo tax nguur gi nañ dellu soit comme ni ko spécialiste yi waxee, ñu jéem a xeex accident yi, boole ci facteur bu am solo boobu muy delloo si montage yi kaw tali bi. Farata la.
Et justement, nguur gi, mesures yi ñuy annoncé, Fatou Abdou, bu fekkee dañu koy def itam, dañuy nemmeeku ne dañuy toog diir bu ñuy bàyyi seen loxo bu baax ci.
Waaw, parfois mooy laxisme parfois wala manque de suivi. Maanaam souvent rek dafay mel ne annonce bi moom mooy am, ñu daal di ci door ay mesures ci tàmbali gi, mais après dañuy dem ba ci biir ñu bàyyeeku, duñ def suivi. Yaa ngi koy wax sànq, Sédhiou, rien que 2021, lu toll ci 161 nit am nañu fa ay accident. Daanaka ci weeru août bi nga xamante ne ci la ñu génn, dégg nga fi accident bi nga xam ne amoon na, même bu dee du Sédhiou sax, ci yoonu Kaffrine, lu toll ci juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, 72 nit am ci gaañu gaañu. Sédhiou boobu nga xamante ne tey am na fa ay nit yu ñàkk seen bakkan, yàggul tuuti ci weeru juin gis nañu accident bi nga xam ne amoon na ci yoon ba ay ndaw wàccoon ci mbedd mi di manifester ba ñu tegoon ci loxo kenn, parce que tout simplement nee nañu dañu bëgg ay ralentisseur. Donc souvent ay bërëb la yoo xamante ne oto yi fi ñuy jógee pourtant dafay sori. Li Mansour wax sànq, oto boo xam ne dafa yab fii Ndakaaru, oto bi ba mu fees du ci yam, mu yab bagage ba mu fees, daw ay kilomètres, romb ay takk der, parce que ay takk der la ñuy romb. Poste yi day am ñu fay taxaw di xool yan oto ñooy dem ak ñooy ñëw. Et pourtant oto yooyu dañuy dem di ñëw tàmm ko, parce que bu fekkee dañ leen ko tere, comme li nga wax sànq, mu am suivi, xanaa du ñu am fitu di yab ay nit ba pare yab yi bagage yoo xam ne oto bi sax du mën a daw. Yenn saa yi gis oto boo xam ne dafay daw vitesse boo xam ne waru ko daw. Yenn saa yi également gis bërëb boo xamante ne ay nit dañu fay romb di jéggi, di jóge tool wala ñuy jàngi école di ñëw, amul benn ralentisseur. Donc les responsabilités sont partagées, jëm ci li nga xam ne mooy manque de suivi, jëm ci yenn saa yi tali yu baaxul, te loolu suñu ay kàngam la, et l'indiscipline de certains chauffeurs, xam ñu wax ko, nga xam ne ñàkk yar, ñàkk teggin biir Dakar gi rek.
Bu ñu dajeek oto, dañ la koy wan carrément. Rawatina ngay daw ci bërëb boo xamante ne dafay yaatu, ubbeeku, nga xam ne mën nga fa fiir ay nit ñu ñàkk seen bakkan. Et dee dañu ko banaliser tellement que chaque jour nga dégg Sénégal nit faatu na ci accident, après du am benn suivi. Je pense que war nañ ci indi solution mu jeex benn yoon.
Mu ngoog Fatou Abdou, ñu wax ci njàng meeg njàngale mi nga xamante ne dayee na taggatémbeet yi, ndax SELS authentique ak SNELAS ñoom daañu amal grève benn fan, nee nañu ngir autorité yi daal di sëgg ci situation enseignants décisionnaires yi nga xamante ne boo moyul daañu nekk ci njàqare bu ñu leen dugalul ci fonction publique bi. Ñu ondu ci ak Tidiane Diallo ak El Hadji Diène.
Des enseignants libres du Sénégal ñu ngi alerte jëwriñ bi yor wàllum fonction publique na jéem a régler problème enseignants décisionnaires yi bala ñu paralyser système.
Maa ngi bëgg a wax ci turu ñetti syndicats yi, moo xam SELS, SELS authentique ak SNELAS FC, di wax sunu tour pour yëgal askan wi ni syndicat yooyu ma mujjee lim ñoo jàpp ni suba di jeudi 1er décembre 2022 dañu fas yéene def lu ñu tuddee journée de protestation.
Ñoom le dañoo gis ne problème yi yëpp, kilifa yi nekk ca fonction publique ñooy bloqué dossier yi.
War nañu modifier it décret 2006 392. Ginnaaw loolu, jàpp nañ ni nguuru Sénégal wala bokk ministère fonction publique war na mën a andi li ñu tuddee disposition transitoire.
Ñu xoolaat ñaari décret yi ngir régler problème enseignant décisionnaire yi. Lii la jàngalekat yi xaar ci jëwriñ bu yor wàllum fonction publique.
Ñu wax ci leneen mu ñeel carte nationale de presse yi nga xamante ne ëllëg di fan bu njëkk ci weerub décembre la ñi koy tàmbali exiger. Dalee ko date boobule, kon ñëpp ñi nga xamante ne yoruñu ko dañuy jàpp ni bokkuñu ci métier bi. Loolee kon la commission bu carte nationale de presse daal di xamle ci seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi sànq ci teewaayu Safiatou Ba Ndiaye ak Babacar Mar. Ñu déglu leen.
Di 1er décembre atum 2022, ñi am carte nationale presse rek la ñuy jàppee taskatu xibaar wala technicien wu média, suñu sukkandikoo ci disposition code presse bi.
Donc à partir de demain, disposition du code de la presse bi dafay appliqué wu, parce que c'est le code de la presse qui dit que seul ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor carte nationale de presse ñoo mën a woowee seen bopp journaliste ak technicien des médias. Loolu la code bi wax, te à partir de demain dañ koy commencer di ko appliquer.
Boobule commission di leeral ni couverture manifestation bu mënti doon, ku yorul carte de presse boobule mënatu ko def, ndax nag loolu rek mooy màndargaal ni nit ki taskatu xibaar la.
Képp ku nga xamante ne nee nga journaliste nga wala technicien des médias, boo waratee dem sur le terrain, dem ci benn lieu public wala lieu privé wala même manifestation de rue, pour nga prouver que ni journaliste nga wala technicien des médias, carte nationale de presse lañ lay laaj. Même boo waree dem ci ambassade yi également pour ut visa, en tant que journaliste wala technicien des médias, carte nationale de presse dañ lay laaj.
Kon bile carte nationale de la presse dina am durée de validité bu 3 at, ñu war ko nag renouveler 3 weer laata muy expiré.
Ngook Mansour, kon dalee ko ëllëg, képp koo xamante ne yoroo carte bi dañuy bo jàpp ni métier bi yaa ngi koy def waaye légalu.
Xëy na ñoom ñoo doon métier bi, xëy na ñoom ñoo moom métier bi, xëy na ñoom ñoo créé métier bi. Ku mu neex doo mu neex doo am sa benn carte de presse. Ñoom métier presse da leen a raw di dem. Gis nga journalisme Sénégal, ci ñoom laa bokk. Mais toujours li ma mus di wax, faw ñu génne ciis gi ci suñu biir, jàppandal gi ak yombal gi. Yow mënoo xëy def stage ci kanam nit ki nga fekk ko muy perfectionné. Nga def stage ci kanam, jàng métier bi ci kanam, ñëw jékki-jékki xëy benn suba jiite benn association naan jàppe nañ la comme boo amul carte comme ku nekkul journaliste. Ñoom ñoo dul ay journaliste. Ñoom bu ñu génnul télé ci benn moment, ci reportage comme nii, kenn du leen xam. Nga am téléphone, benn boy am téléphone nekk ca kaw ga, chaque jour mu liggéey ci ay xaram un bon reportage, dugal ko ci benn plateforme bu ëpp doole fopp télé Sénégal yi tudd YouTube wala Facebook. Xam nga kenn comme ñi mu a comparer YouTube ak Sen TV. Ñi moo comparer.